Mbokk internet yi, ziyaar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire, benn xale bu jigéen boo xamante ne dafa mel ni rek yaayam dafa xaw a sàggane ay waxam. Ba sàggane waxam yooyu nag, yaayam daal di sàggane ay waxam, mi ngi koy bëgg a du jural loo xamante ne daal xale bi mi ngi bëgg a déprimé wu, ndax nee na fépp fu mu toog rek day xalaat li ko dal, te yaayam nag daal di ci sàggan, maanaam deful ci moom benn effort, jege ko, waxtaan ak moom ba xam réellement lan moo xew ci mbir moomu. Waaye nag bala ñu cee ñëw rek, may remercier soxna soosu daal di envoyé vocal. Wax dëgg fa Yàlla, li nga wax lu intéressant la, lu am solo la, parce que keroog dama fee toog ma ni képp kuy joxe sa histoire rek, loo teg sa wet di ko naan, après man loolu laay naan pour jàppale la ci histoire bi. Waaye soxna si nee na ma: "Faatu, tey ngaa dige loo mën, bu fekkee nit ki dafa teg histoire am, daa di teg bière am di naan, est-ce que su boobaa di nga naan bière bi?" Loolu nag wax nga dëgg soxna si, vraiment xalaateewu ma woon foofu. C'est vrai quand même, parce que nag bière moom duma ko naan quand même, parce que du c'est que contre ma ñu koy naan, mais sama diine moo ko nanguwul. Donc loolu moom soxna si wax nga dëgg vraiment. Beneen bi it, keneen gis naa ko commentaire mu ne ma su fekkee nit ki day teg acide, mais nag sëñ bi yow tamit, kan mooy teg acide di ko naan? Loolu moom xanaa dangay mbalak rek. Waaye kii nag daal di wax ni moom su nit ki tegee bière nag, ndax su boobaa di nga naan bière bi? Tu as parfaitement raison, loolu moom dëgg la. Kon nag may profité rek di wax ne am na yoo xam ne nag bokku ci, comme bu ngeen tegee jus de fruits, comme soow, meew, bisaab, du genre daal, bu ngeen ko tegee ma teg ko, mais bu ngeen tegee autour nag dama koy daal di leb nag. Wax dëgg Yàlla, vraiment soxna si, merci beaucoup. Ay ca mi ngi noonu, ma ñëw ak yéen ci histoire xale bu jigéen bi nga xamante ne nee na moom mi ngi juddu en 2007. Ba tax na actuellement nii xale bu jigéen bi mi ngi am 17 ans. Mais nee na Yàlla dafa def en 2016 dafa am lu xewoon ci dundam loo xamante ne ba léegi mi ngi koy traumatiser, te boobu nee na xale la en 2016. Ndax nee na Yàlla daal dafa daal di dogal 2016 moom Yàlla dafa def mu nekk ak papaam ak yaayam ak benn jumeau wam, maanaam xale bu jigéen bi dafa am jumeau. Nee na nag Yàlla dafa def 2016 da am crise bu daal di dal seen kaw. Crise bi nag mooy papaam moo jékki-jékki liggéey ba mu doon liggéey daal di arrêté, amatul lenn ci lu mu jàpp, maanaam liggéeyatul dara dara dara. Bi nga xamee ne nag papa ji am na problème mu liggéey, toog na amatul liggéey, amatul dara. Nee na kii di yaayam nag, wax dëgg fa Yàlla, daan ne comme nag jëkkër ji am na problème mu liggéey, moom dina jéem a dem débrouiller, dem di def njënd ak jaay, comme ça mun a soutenir papa ji, ba Yàlla def papa ji daal di jotaat liggéeyam. Nee na ñu dëkkee noonu, yaay ji di débrouiller, saa yu xëyee dem wuti marchandise jaay pour nag mun cee am bénéfice, ñu mun koo dépensoo, ndax jamono yooyu daal papaam liggéeyam arrêté na ba munul fortaatu dara. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba benn bis yaay ji nag xëy benn suba teel ay 8 heures, nee na daan ne ko: "Diw, dama bëgg a dem wuti jën ci benn dëkk bu am géej bu jege à Thiès", ndax nee na moom Thiès la dëkk. Nee na bi ko yaay ji waxee lool, ne ko: "Léegi dama bëgg a teel a dem wuti fa jën, su ma fa wutee jën ma ñëw jaay ko, su ma ko jaayee bénéfice bi ma ciy am, comme ça nag ñu mën a am lu ñu dundee fan yi." Nee na nag bi ko yaay ji tàggoowee loolu, moom xale bu jigéen bi, on dirait que yaram bi dafa am lu mu sentir, comme si que nee na daal dafa am pressentiment que ne tey dina am lu koy waaj a dal. Nee na nag ci la daal di waxee yaay ji: "Yaay, comme da ngay dem di wuti jën ci benn dëkk, est-ce que doo ma bàyyi ma dem sama kër xarit diw? Après su ma defee lu may def ba pare, ma dem foofu ma toog ma waxtaani." Nee na yaay ji ne ko: "Noono, bul dem, toogal fii ci kër gi ak sa cousin diw ak sa jumeau bi, yéen ñett yéen a ngi fi, comme ça yow nga daal di mën a surveiller waale kër gi." Nee na nag bi ko yaay ji waxee loolu, moom tamit mu daal di dégg li ko yaay ji wax, mu daal di toog. Nee na après yaay ji daal di dem. Bi yaay ji demee, nee na mu daal di def li muy def ba pare, daal di toog ci salle bi di seetaan télé. Nee na nag bi mu toogee ci salle bi di seetaan télé, mu jékki-jékki daal di gis ak kii di cousin bi am lu mu sëgg daal di koy dee jumeau bi. Bi mu ko deewee jumeau bi, nee na jumeau bi toog ba mu yàgg daal ne: "Man sax damaa bëgg a sangu ji, xaaral ma dem sangu." Nee na nag jumeau bi daal di dugg ci biir douche bi di sangu. Bi mu duggee ci douche bi di sangu rek, nee na cousin bi daal di ko fay fekk, daal ne ko: "Diw." Nee na mu ne ko: "Naam." Nee na cousin bi ne ko: "Damaa bëggoon ñu fo." Nee na mu ne ko: "Ñu fo ban genre, ban genre fo?" Nee na cousin bi ne ko: "Damaa bëggoon daal ñu fo." Mu ne ko: "Ah, bu dee dangaa bëgg ñu fo, nañ toog ñu seetaan télé, parce que taal nañu télé bi, mun nañoo toog seetaanandoo télé, def yooyu du genre." Noonu la ma ko waxee. Xam nga xale yi dañuy prononcé wax yi. Nee na nag cousin bi daa ne ko: "Non, non, man fowuma fo boobu de, damaa bëggoon man ak yow ñu fo fo boo xamante ne parce que ay fan a ngi nii sama xel day nekk ci yow, fépp fu ma toog rek damay am envie tëdd ak yow."
Ma ne ko ca cey. Ñu naan kafe. Nee na nag bi ko cousin bi waxee sama xel day nekk ci yow, dama am envie di tëdd ak yow. Nee na mu ne cousin bi: ah, man fo yooyu fowuma ko de, boo bëggee daal ñu toog seetaan télé wala ñu fo beneen fowu xale, mais fo boobu moom fowuma ko. Nee na cousin bi nag ne ko loolu ci fo boobu ci boppam moom la ñuy def man ak yow, ndax ma ak yow rek a fi nekk. Nee na nag bi ko cousin bi waxee loolu ba pare daa di génn. Nee na kii di jumeau bi génn ci toilette bi mu sangoo ba pare. Nee na cousin bi daa di ne jumeau bi: taxawal, dama lay yónni. Nee na jumeau bi nag daa di jël li nga xamante ne loolu la ko cousin bi yónni. Après jumeau bi daa di dem. Nee na bi nga xamee ne jumeau bi dem na, nee na daa bàyyi ba jumeau bi dem rek, nee na mu daa di ñëw songu ko. Nee na bi mu ko songee muy xeex ak moom ci salle bi di xeex ak moom, waaye ku ne xam na ne nee na góor ak jigéen, góor moo daa di ëpp doole. Nee na cousin bi jékki-jékki dóor ko benn coup. Bi mu ko dóoree benn coup, moom nag nee na ci la dooleem daa di faible. Après cousin bi daa di ñëw fekk ko foofu, daa di yegg ci kawam. Nee na bi mu yeggee ci kawam ba pare daa di ne ko: jógal te nga yëkkati sa silib bi te xam ne liy génnee ci góor takk na ci. Nee na nag mu bëgg a jóg, mbokku internet yi, waaye mënul fexe fexe ba daa di jóg. Waaye nee na cousin bi ci boppam moo mujj ne ko: am ma may la loxo comme ça nga mën a jóg. Nee na nag bi mu jógee après mu daal di jël li nga xamante ne moo di silibam bi cousin bi summi woon, mu daal di dem dugg ak moom ci salle de bain yaayam. Bi mu duggee ci salle de bain yaayam, nee na mu ne fa sotteekoo ndox def lépp, mais bi mu paree nee na dafa fàtte silib bi ci biir salle de bain yaayam, daal di génn sol ay yéreem, toogaat ci salle bi di seetaan télé. Nee na nag ba jumeau wam bi daal di ñëw, mais nee na bi jumeau bi ñëwee tamit waxu ko dara. Mbokku internet yi, nee na mu toog noonu, toog noonu ba ay 13, ba ay 15 heures plutôt la yaay ji doog a ñibbisi fa mu demoon. Nee na bi yaay ji ñibbisee daa di koy xool ci bët, mu xool yaay ji ci bët, mais nee na waxul dara yaay ji. Yaay ji daa di avancé dem teg li muy teg, daa di dugg néegam. Mais nee na bi yaay ji duggee ci salle de bain wam bi daa di remarqué ne silibam bi mi ngi foofu tege. Nee na naka ci la ko yaay ji daa di woowee ni ko: diw, yow sa silib bi lan lay def ci sama toilette bi? Nee na nag mu paniqué en tant que xale, parce que 2016 boo moytuwul entre 9 ans la waroon a am wala 10 ans, parce que 2007 la juddu. Nee na mi mu paniqué nag, nee na yaay ji ne ko: lan ngay tiit? Ma laaj la sa silib bi lan lay def ci salle de bain bi ngay paniqué, wax ma lan moo xew. Nee na mu ne yaay ji dara. Nee na yaay ji nag daal di koy harceler, yuuxu ko ne ko: dinga ma wax lan moo xew wala bu sa papa ñëwee ma daal di lay boole ak moom. Nee na nag ci la tiitee, mu xam ne yaay ji da koo nar a booleeg papa ji, te papa ji genre papa yu tàng yooyu la. Nee na nag ci la daal di waxee yaay ji li nga xamante ne loolu la ko cousin bi def bi ñëpp génnee ba ñoom ñaar ñu des ci biir kër gi. Nee na nag par contre dafa am benn foo xamante ne dafa sàcc film bi, ndax bi ko yaay ji ne ndax diw loolu la la def, bi muy doog a raconter histoire bi, nee na yaay ji dane ko: yow xam naa la, dangaa wow bët, ndax nee na xam nga rek xale moom boo sobee gars yi lu nekk lañ lay taxé. Nee na yaay ji ne ko: yow mënuma laa gëm, ndax yow dangaa wow bët te ci la nekk ngay dugg, est-ce que diw moo la def loolu? Nee na mu ne ko diw moo ma def loolu. Nee na yaay ji posé ko question ne ko: est-ce que diw jot naa yegg sa kaw? Nee na nag mu daal di ragal foofu sàcc film bi, daan ne yaay ji: noonoo, songu na ma, attaqué ma rek, waaye jotu la yegg sama kaw. Nee na yaay ji ne ko comme yeggul sa kaw rek baax na. Nee na yaay ji daal di noppi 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 ba ay ngoon. Nee na Yàlla daal di def kii di yaayu cousin bi daal di ñëw. Nee na yaayu cousin bi bàjjanam la, mook papaam ñoo bokk ndey ak baay. Nee na bi yaayu cousin bi ñëwee, nee na yaayam daal di dem ci bàjjanam bi, daal ne ko: diw de tey bi ñu génnee kër gi ma bàyyi ko fi, dafa daal di egg, dafa daal di songoon diw naan day fow ak moom ay fowu taat, ngeen baal ma ci kàddu gi, noonu la ma ko xale bi waxee. Nee na nag bàjjan bi daal di ne ko loolu la diw def? Mu ne waa. Nee na bàjjan bi daal di laajte kii di doom ji, doom ji daal di koy weddi ba laal weer bi, daan ne moom fowul ak moom ay fowu taat comme ni ko xale bi waxee. Nee na cousin bi daan ne yaayam: moom ci boppam xam ngeen ne dafa wow bët, moom moo ma fekk ci salle bi ma toog, mu may charmer ak di def ay affaire pour ma songu ko, waaye ba tey sax Yàlla def na mujj ma koo songu. Ma ne ko ca cey. Ñu naanaat tuuti kafe rek.
Nee na nag bi nga xamee ne cousin bi weddi na ko, daan ne moom moo wow bët, fekk ko ci salle bi di ko charmer ak di defi affaire. Nee na yaayam daa di weddi ay waxam, moom xale bu jigéen bi daa di gëm li nga xamante ne loolu la cousin bi wax. Nee na bi yaay ji weddee ay waxam, daa di gëm li cousin bi wax nag, nee na yaay ji daa di koy jàpp jour boobu, dóor ko dóora dóora dóor ba muy bëgg a dee. Nee na bi ko yaay ji dóoree ba muy bëgg a dee, depuis lors mu daal di toog, mu daal di jaaxle. Léegi daal kenn gëmul li mu wax, jël nañu waxam moom weddi ko, ndax rek taxé nañ ko ku wow bët ak ku sob, daa di gëm li nga xamante ne loolu la cousin bi daa di wax. Nee na moom nag mu daal di sàcc film bi, nangu la wax cousin bi egg na ci kawam, ndax ragal moo taxoon mu daal di koy def, te lam doon ragal yépp mujjee naa am, ndax yaay ji mujjee naa gëm cousin bi ba dóor ko moom ba muy bëgg a dee. Nee na nag bi nga xamee ne yaay ji dóor na ko ba muy bëgg a dee, depuis lors kii di bàjjanam bi ak cousin wam bi ak ñoom waa kër gi yépp benn bët rek lañ koy xoolee: xale bu jigéen bu wow bët, xale bu teel a bëgg góor, day toog di charmer ay góor. Nee na loolu nag def ko góomu xol, metti lool ci xolam, ba tax na moom xale bu jigéen bi nee na fépp fu mu toog rek xel mi day xalaat ni nga xamee ne cousin bi violé na ko, te moom moo sàcc film bi, nangu la wax yaay ji ne cousin bi jël na ndawam. Nee na moom am na la certitude cousin bi jël na ndawam, nangu koo wax yaay ji nag ndax xamoon jikko yaay ji ak réaction yaay ji. Nee na nag depuis bi loolu passé ba tey, moom fépp fu mu toog day daal di absenté, xel mi di xalaat moom bis bu waree am jëkkër, fekkuñu ci moom ndaw, nan lay expliquer ne cousin bi moo ko violé woon, ndax dafa daal di nëbb yaay ji que ne cousin bi jot naa egg ci moom ba daal di jël ndawam. Nee na yaay ji nag mënu koo comprendre, moom daal li muy dund. Nee na moom xale bi moom kese moo koy dund, partagé wu ko ak kenn. Mu nekk góomu xol boo xamante ne mi ngi koy naqarlu, fu mu toog day absenté, xel mi di ci nekk, mu koy souffrir te mënu ko dem waxaat yaayam. Léegi nag mbokku internet di, nee na moom li ko gën a naqari ci mbir mi mooy fan yi ci ginnaaw rek bàjjen bi nga xamante ne moo jur cousin bi ko violé dafa daal di ñëw ba ci moom, daa ne ko: "Waaw yow, xam naa ne moom maa ngi lay xalaatal." Nee na mu ne bàjjen bi: "Lan nga may xalaatal?" Nee na bàjjen bi ne ko: "Yow de, xam naa ne ni nga woowee bët ak ni nga bëggee di fow ak ay góor ak di leen charmer, bis bu la Yàlla defee nga am jëkkër, maa ngi lay xalaatal buñ la jëlee duñu fekk ci yow ndaw. Loolu moom maa ngi la koy tiital." Nee na nag depuis bi ko bàjjan bi yëkkatee kàddu yooyu wax ko ko, te moom mu am la certitude que ne bàjjanam bi ko wax kàddu yooyu doomam da ko violé, te moom dafa nëbb viol bi uniquement pour bañ a jaxase li nga xamante ne moo di seen famille. Nee na nag loolu moo gën a tax, mbokku internet yi, mu bëgg koo indi émission nettali pour internet di jàppale ko ci conseil, ndax nee na ba suñu jooni Yàlla tey muy wax ak yéen, affaire bi 2016 la xewoon, waaye kii di papaam naaneewul ndox ne situation bu ni mel xewoon na ci kër gi. Beneen bi nag mu ne moom comme yaay ji du ko déglu, lu mu wax yaay ji du ko gëm, ndax yaay ji da koo taxe ku wow bët ba du ko gëm, ba daa dinay teg parolam contre parolu kii di doomu bàjjanam bi, te ñoom ñëpp doomu bàjjanam bi la ñu gëm li mu wax, te moom doomu bàjjanam bi jour boobu moo ko tooñ, ndax moo fexe daal ba ku jumeau bi daal di génn kër gi. Man nag foofu, mbokku internet di, xaw ma doom jumeau bi xale la woon certes, mais ndax doomu bàjjan bi moom moo dafa complot jumeau bi wala daf koo nax rek ba mu génn kër gi pour mu mën a song kii di jumelam bi. Nee na nag jour boobu moom am na la certitude kooku moo ko tooñ, moo ko fekk ci salle bi, fexe ba def ko loolu, mais ay waxam la ñu gëm, moom gëmuñu ay waxam. Mu leen di laaj nag, mbokku internet yi, ndax moom dafa war a wax papaam li nga xamante ne moom la ko cousin bi def, te nee na tamit mi ngi xalaat ne bu ko waxee papa ji, est-ce que papa ji tamit du jéem a topp justice, te su boobaa dañ naan moom xale bu jigéen bi moom moo tas li nga xamante ne moo di seeni famille. Mun ko ah, doy na waar de. Ñu guuxaat tuuti kafe rek. Nee na nag papaam dafa nekk papa yu tàng jër yooyu, moo tax muy hésité mu wax ko li nga xamante ne loolu la ko cousin bi def wala déet. Waaye mbokku internet yi, xale bu jigéen bi nee na dafa bëgg daal ngeen jàppale ko ci conseil, ndax moom dafa war a wax papaam ni ko comme yaayam moom du nangu mu partager ak moom ay histoire, ndax nag ni mu ko taxé te da koy yuuxoo ko gëdd. Mu ne léegi moom ndax mu wax papa ji que ne cousin bi daf ko violé woon en 2016 wala mu noppi waale ko wala déet. Waaye nee na par contre aussi mi ngi tiit moom, Fu mu toog rek day traumatisé wu ndax tiit ëllëg mu am jëkkër, jëkkër ji du fekk ci moom ndaw, ak nan lay joxe jëkkëram explication ne ko sama cousin moo ma violé woon. Beneen bi mooy day ragal bu ko waxee papa ji, papa ji topp ay affaire yoon, ndax nee na papa ji ku naqari deret la, te bu toppee ay affaire yoon, est-ce que ñoom bàjjanam duñ ko juger ne moom moo tas seen famille? Te nag wax dëgg fa Yàlla, cousin wam jot na koo def lii. Kanta yaayam nag nangu koo comprendre, ba tax na nee na souffrance bi mu dëkkee moom kese moo ko yenu, amul kenn kum ko partagel, ba tax na xel mi daal fu mu toog day hésiter na ko wax papa ji wala déet. Mu leen di laaj nag su doon yéen la, ndax di ngeen ko wax seen papa? Ndax au moins papa ji moom bu ko ko waxee xëy na mu gëm ko, te su ko gëmee tamit mun na corriger kii di cousin bi ci lim ko def. Waaye beneen côté bi aussi mi ngi tiit daal affaire bi am problème bu majeur, bu ko defee nag ñu ne moom mooy cause bi nga xam ne moo tax seen famille bi daal di am ay jaxase. Nee na loolu daal la ci daal di tiit. Te it nee na des fois day xalaat, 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 surtout bi ko bàjjen bi ne boo amee jëkkër fekkuñu ci yow ndaw. Nee na day xalaat loolu, di xalaat loolu ba daal di tiit nag, ba benn moment sax dañu woon day xaru. Mbokku internet di, xale bu jigéen bi daal lii la indi, mu bëgg ngeen jàppale ko ci bu baax a baax a baax. Man nag je me dis que bàjjan bi lan moo tax mu ñëw di ko wax loolu? Maanaam bàjjan bi ndax doom ji da koo avoué ne jot naa egg ci moom, muy ñëw di dox maayenu xale bi pour gën koo jaxase wala déet? Parce que xale moom am na yoo xamante ne kenn du ko ko wax, surtout nag mu sa digganteem ak sa doom, ay coowu foy yu ni mel daal di ciy juddu, xamoo ñoom ñaar kan moo nekk ci dëgg, ba pare ngay ñëw di gën a traumatiser xale bi naan ko yow bis boo amee jëkkër fekkuñu ci yow ndaw, di ko jaxase. Déjà mi ngi xalaat moom ëllëg bu amee jëkkër nan la koy defee, te mi ngi protéger sa doom, ndax moom nee na xale bi egg na ci kawam, mais protéger ko ak bañ seen famille bi tas moo tax mu nës nësal ko, daal di koy nëbb yaayam. Kanta yaayu xale bi tamit aussi moom it ku doy waar la, parce que sa doom moom des fois da nga koy déglu jusqu'à preuve du contraire. Waxuma automatiquement nga gëm li sa doom wax, automatiquement nga weddi li sa doom wax, mais da ngay bénéfice du doute moom ngay def. Maanaam ñaari xale yi wax nañu, xale bu ci ne ngeen accorder ko bénéfice du doute, kenn ku ci ne ngeen xool attentivement ndax li mu wax dëgg la. Certes mun xale bi mun na sob, mais sob bu mu tax tamit ngeen jël nit ki tooñ ko, ngeen jël sobam boobu bu ko utiliser pour gëm li nga xamante ne loolu la benn cousin bi wax. Ba tax na actuellement nii nee na fépp fu mu toog rek day traumatisé wu, ndax yaay ji nanguwu koo gëm, cousin bi la gëm, ba dóor nañ ko ci sax ay dóor yu méttee métti. Ay ca mi ngi noonu mbokku internet bu ngeen amee lu ngeen conseil xale bi, ndax 17 ans ci la tollu, te nag nee na le fait que bàjjen bi ñëw di ko wax ne bis boo tëddee amoo ndaw maa ngi la koy tiital, loolu da koo gën a traumatisé. Naka jekk da koo fekkoon muy xalaat viol bi ko cousin bi viol, te actuellement nii kenn nanguwu koo gëm, ñoom ñëpp daal cousin bi la ñu gëm ne li mu wax dëgg la, moo ko fekk mu toog di ko charmer, alors que cousin bi moo daal di fay fekk ci salle bi, fexe ba daal di koy tëddee. Kanta moom nag nee na moom moo nëbb ne cousin bi yegsi na ci kawam, ndax ay coow la doon bañ, waaye yëf yi daal mi ngi koy jural actuellement nii xalaat ba di ko xalaat loo sax ay xaru, ndax mu wax ko papaam wala déet. Wax bu ko waxee papaam aussi bu indee ay problème, ndax duñ ne aussi moom moo daal di tas li nga xam ne seen famille la. Loolu daal la xale bi bëgg ngeen jàppale ko ci bu baax a baax a baax. Di wax rek yaay booy yi aussi ñuy déglu seen doom yi, di xam li leen naqari ak lu leen metti. Waaye tamit des fois am na ñoo xamante ne da mel ni dañuy bëgg éviter problème, ba dañuy xool fu dëgg bu leen arrangé, ñu bëgg a gëm loolu, ñu ne xaaral ñu gëm ko. Waaye bàjjan bi ko wax loolu moom xam na mbir mi yëpp. Boo demee doom ji da koo avoué lépp ne ko jot naa egg ci kawam, xam naa moo tax muy traumatiser xale bi di dox maayinam pour bu ëllëgee xale bi bañ a wax, wala comme si que mu bëgg a woon ne xale bi day dem di fow ak ay góor, ndax xale bi nee na loolu lañ ko gëmloo, ñoom ñëpp dañ ko gëmloo ne yow da ngay dem di fow ak ay góor, te xam nañ ne cousin bi moo ko daal di def jëf ju ni mel. Ay ca mi ngi noonu mbokku internet di, ngeen jàppale ko bu baax a baax ci conseil, ndax xale la, nee na tiit na, parfois day xalaat ay xaru, te 17 ans la am, ndax mu wax ko papa ji wala déet. En tout cas lu ci mënti nekk mbokku internet di, ngeen conseillé ko bu baax a baax, ndax xale moom pour mu def beneen erreur day yomb ci moom, ndax xale bu am 17 ans wala ba mu amee 10 ans mu dund lii lépp, traumatisme mënul daal di weesu loolu. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi faree ca bitim réew ak ñi ci biir Sénégal, ñi nga xamante ne saa su ne ñu ngi topp émission nettali, di joxe seen xalaat ak seeni commentaire, ñiy bind Ak ñi envoyé vocal di joxe commentaire, ñooñu aussi maa leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom Absa Diop, ñoom El Hadj Thiam, Cheikh Thiam, Baye Moussa Diop États-Unis. Waaye nuy tamit ki nga xamante ne moo di Ismaïla Fall ca Wakaam, ñoom jaaga depuis Ngunjaan, maa ngi koy nuyu, borom kaasu café bi, Fatou Kiné, kii di Noura Sène, waaye Banda Diallo, Aminata Si, xaritu la coréenne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuy képp koo xamante ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci émission nettali, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte vraiment ci yéen. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax. La coréenne moo nekkoon na ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café. Ak booster naturel da ngay daal di assuré gàcce jeex na ci kaw lal bi, da ngay daal di laal sa septième ciel. Kon nag gaaw leen wuti booster naturel bi ci 77 531 25 79, nga assuré gàcce jeex ci kaw lal bi, nga daal di laal sa septième ciel, bégal soxna si ba suba.